Nuyu naa la.
Fay naa la, Iba.
Ngoundé, Sénégal ñoo la namoon.
Dëgg la waaye.
Ah.
Maa ngi nii.
Gaa yi la doon laaj.
Maa ngi nii, Iba.
Ngoundé, si lu mu nekkoon?
Sant Yàlla rek, maa ngi fi, maa ngi ci dëkk bi nag. Naa xawoon na sori làmb ji rek. Waaye maa ngi ci dëkk bi, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ana ngemb li?
Waa, ngemb li nag moom léegi bàyyi naa ko xale yi quoi.
Bàyyi nga kaa xale yi.
Waaw, bàyyi naa ko xale yi. Waaw, léegi moom ngemb li moom, léegi bàyyi naa ko.
Léegi daal gunge xale yi rek moo nga fi nekkee.
Waaw, gunge xale yi, jàppale leen. Waaw, fi mu ne nii ci loolu laa.
Mais gars yi duñu la gis sax si arène bi noonu ngay ñëw, lan la? Wala yaa ngi ñëw?
Loolu moom dafa nekk ni rek, bu fekkente ne làmb moom vraiment, nit sax moom doo bàyyi dara ba pare di ci kii, mais vraiment dañu xaw a wuute daal doxin fi mu ne nii ci li ma occupé nii daal moom daanaka dafa xaw a wuute lool ak di dem làmb, doo mën a am yenn temps yi quoi.
Ana Tapha Tine?
Tapha mu ngi fi, mu Bu baax, mu ngi ci jàmm, macha Allah.
ngi ci jàmm. Macha Allah.
Mu ngi ci jàmm.
D'accord, retour am du yomb de.
Ah, mën na yomb comme mën na jafe, parce que Tapha fi mu toll ci làmb moo tax. Fi mu toll ci làmb moom xëy na mun a tudda am lu yomb.
Waaw.
Waaye Tapha it ku ko am am lu jafe nag.
Dëgg la, jërëjëf, kon ba si kanam.
Incha Allah, Iba.
Incha Allah.